Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Cheikh Modou Moustapha Cheikh Modou Moustapha Naaru Maam Fati Fall Ibnu Cheikh Aziz Fall mooy bàyyi Sowru Fall mooy bàyyi Bintu Fall bàyyi Maam Cheikh Fall roy leen ci Aziz Moustapha ba làq nga neel. La ilaha illallah ma dégg Demba yaa ñu tax di wuyoo Fall ma dégg Demba. La ilaha illallah ma dégg Demba. La ilaha illallah ma dégg Demba. La ilaha illallah.
Ñu ngi waat tey ci fii nii ci pencum Paaleen fi nga xam ne mooy kër Sëriñ Amdi Khady di fi nekkal Maam Cheikh Ibra, di ko ñaanal mu yàgg bi loolu te wér. Toog ak kenn koo xamante ne yàgg na ci kër gi, ñu gën koo xam ci jëwriñ Jonn, ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw, mu fi daan ànd ak sëñ bi nag, ni fi sëñ Moussa toogee ni sëñ Aziz daan toogee noonu, mu ànd ak moom di màggal màggalu sëñ Tuubaa gi. Ba tey jii sëñ Aziz ñibbi àjjana, mu fi nekk sëñ Moussa. Kon nag diggan kii boobu daal lañ bëggoon nga baaxee ñu ci dara rek.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci kaddu yi nga ma laaj, muy kaddu yoo xam ne dama ciy sawar a wax, ndax loolu balaa ma def dara man nuyu ki nga xam ne moo di joor toog jeetaay bi nga xam ne mooy jeetaayu Serigne Touba di Serigne Mountakha, ñu ñaan mu yàgg te wér. Di ñaanal ki nga xam ne mooy Serigne Amdi Khady Fall di xalifa bi maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla su borom yàggal ko te wéral ko, ak ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Fall moom Serigne Abdou Aziz Fall, ñoo ngi ñaan yàlla su borom yàggal ko wéral ko ak ay rakkam yëpp nag. Li ngeen may laaj nag sawar naa ci wax, ndax fii yaakaar naa bu ñu àndee ak sëñ bi ak tey bi dafa yàgg. Màggal gi ni nga xam ne noonu la ko sëñ Tuubaa doon dunde, noonu la ko sëriñ Abdou Aziz Fall doon dunde, ndax daa fekk ay baayam di ko dundal. Ba mu ñëwee it di ko dundale ni ko ay baayam doon dunde, xanaa da koo yokk waaye wàññiwu ko. Nga xam ne bés bi yàlla dafa dogal nag bu ma saan agsi moom ci boppam sax da ngay yëg ne moom mii xam na ne màggal agsi na, ndax bés sëñ Tuubaa la, ndax moom day doomu yoon wi, loolu moo waral loolu. Ndax sëriñ Abdou Aziz Fall bu ñu la nee ñetti maamam daa laq ngërëmal sëñ Tuubaa, kon xam nga ne bu waxee ne lu jëm ci sëñ Tuubaa moom da ciy sawar a wax mbaa mu sawar cee jëf, ndax loolu ñu ngi koy waxtaane dem rek ci nay yi. Mu doon wax ku am lépp da ngay def lépp, maanaam won na ne moom murit saadiq joo xam ne mooy yoon wi du dem ci dara, lu mu am def koy def ci yoon wi. Magal bi jaraloon ko lu ne, ab taalibe mi itam jaraloon ko lu ne. Nun mag ñi àndoon ak moom it, ni ñu ànde woon ak moom mooy liggéey bi bu mosaan agsi lu mu ci war a def loo dinañ ko def loo, ci ndigal rek lañ daan woon. Ba tey jii ñu ànd koog Moustapha ak ay rakam yëpp nag, bàyyiwuñ kenn, lu tam ne sëñ Moustapha ba ci Abdou Fatah muy caat, loolu lépp nga xam ne defar sëñ bee. Bés bi it ni ko Serigne Touba daan waxe defee noonu la ko defee, ndax Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne moo ko jëkk a indi Touba, moo yar Serigne Abdou Aziz Fall, ndax moom moo nu nekk li ci lamiñu boppam ne Serigne Fallou moo wax ne bés bi nañ ko indi ci boppam ci borom ñu di ko defee fii ci Touba. Loola it ñoroon ko lool, neexoon ko lool itam, ba taxoon bu agsee rek lu jëm Serigne Fallou moom sëñ si sawara di ci jëfloo taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew, ñu nekk Sénégal ak ñu nekk France yëpp da leen ci doon jëfloo. Kon nañu ñaan nag Serigne Touba yàggal Serigne Moustapha mii, moom bu mu fi desee dañuy ñëw ànd koog moom ni ñu ko ànde woon ak baayam, nga xam ndigal lu ñëw rek ñu ñëw bokk koog moom. Ba ñaanal ko ci yàlla su borom defal ko ci ndam, nga xam ne góor yàlla yëpp si Aziz da leen nampatal ci ndigal, nga xam ne nangu nañ ndigal, duñ dellu ginnaaw mukk te duñ onk, ndax ndigal moom moo ñuy jariñ ñun. Baye Fall ci ndigal lay jariñoo. Xëy na lii kaddu yi nga xam ne mooy kaddu yi gën a am njariñ sëñ bee koy wax, ndax nun dañu ubbi waxtaan bi rek ndax ngeen am ndam. Jërëjëf.
Moom sëñ Abdou Aziz Fall saa borom yokk ay leeram te tal ci barkeem, ki nga xam ne moo ko fi nekkal muy Cheikh Moussa moom sëñ Abdou Aziz Fall, saa borom guddal aw fanam ba def kéemaan ci moom barkeem Cheikh Moussa. Waaw, kon nag ñu ko doon jox kàddu gi rek mu soññuñ ci màggal gi te leeral li nga xamante ni moo di taarix bi nga xam bi tax njabootu sëñ Abdou Aziz Fall gépp di ñëw fii ci pencum Paaleen di fi màggalee màggaluk sëñ Tuubaa gi. Bismillah.
Waaw, Mbokk jullit yëpp, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaan Sëñ Amdi Khady Fall, xalifa général Baye Fall, moom su borom yàggal ko fi te wéral ko. Mboolem lu naal rek ay li seen yéene, yàlla nañ ko def nañ ko bëggee te ànd ko ak ñoom. Waaw, ñu di leen gën a jébbal suñu bopp ñun tamit rek. Waaw, Sëñ Amdi Khady Fall mooy suñu lépp, ñu leen jébbal suñu bopp àdduna ak àllaaxira. Waaw, naka suñu wajuroo defe woon. Waaw, moom sëñ Modou Moustapha Fall mooy wajuram, sëñ Aziz, waaye xamul sëñ Moustapha, Sërif Assane Fall la xam. Waaw, loola moo xam ñàkk a xam sëñ Moustapha Fall nag, xam Sërif Assane moo ko bàyyi fii ginnaaw ak taalibe ak mbokk liñ bokk, moo ko bàyyi fii kër Sërif Assane. Waaw, sëñ Fallu moo ci moom la gimmee, mu yóbbu ko, moo ko yóbbu daara. Waaw, moo ko téyel boppam ba war koo yóbbu daara, dem jébbal ko sëñ Fallu, mu nekk fa ba ginnaaw sëñ Fallu, sëñ Modou Bousso Dieng moo ko yeewee mu ñëw. Bu ñëwee dellusiwaat ci Sërif Assane. Waaw, nekk ci Sërif Assane ba gisatu ko, nekk ci sëñ Amdi Khady Fall, di ko yàgg, di ko ñaanal mu yàgg ko loolu te wér. Waaw, ne fii nag kër Sërif Assane la. Comme moom xamul sëñ Moustapha, Sërif Assane la xam. Kon kër sëñ Assane la fa la mën a ne. Waaw, loolu it moo waral njaboot gi yëpp tamit fekk si ko fi, ndax nit ku nekk fa nga nekk, ña nga am foofu lañ lay fekk. Waaw, lii nag doon ndigal tamit, ndax Sërif Assane, kii sëñ Fallu moo ko rëddaloon kër gi, waaw, jox ko ko, moom it mu yaatal ko lool. Waaw, njaboot gi ne ci biir, taalibe yi ne ci biir, ñëpp ne fi. Waaw, sëñ Aziz Fall it nekk fi moom it. Moom it kenn xamul, kenn am na ñoo xam ne sax xamuñ ni sa kii Sërif Assane juru ko. Ñu bari boo leen ko leeralu duñ ko xam, foog nañ ni Sërif Assane mooy léppam. Tey noonu la demee, Sërif Assane mooy ndeyam, mooy baayam, mooy léppam. Waaw, mu nekkoon fi rek, waaw, joxe fi boppam, doonu taalibe. Waaw, da taalibe yi tamit ñëpp fekk si ko fi. Waaw, loolu moom sëñ bi it loolu it neex ko lool. Waaw, kër gi moom ñëpp xam na ne këru barkeelu la lañ ko def. Moo tax fu ñu mën a ne rek ba màggal gi ñëw moom, dañuy ak lu mu xat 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 dañuy bàyyi lépp ñëw fi màggal. Noonu la ko suñu waajur doon defee. Ñëw fii nekk ci wetu sëñ Amdi Khady. Waaw, moom it di déglu ndigal rek. Waaw, toog gi daal moom déglu ndigal la, ñëw gi it déglu ndigal la, lépp yi déglu ndigal la. Waaw, moom ndigalu sëñ bi rek la ñuy déglu. Waaw, njab fii daal moom na ñëpp xam ne rek këru barkeelu la. Moom ñu ci soññuwaale rek képp ko yaakaar sëñ Abdou Aziz Fall daal, moom màggal moom boo ñëwee na nga xam ne Paaleen moom bu fekkee ne dañoo wax ne ku dëkk, ku nekk ñëw ci dëkk bi am nga fooy naane, ku bokk xayra rek jàppal ne màggal gi moom fii nga war a naan see. Waaw, ñun moom loolu lañ jàpp. Waaw, xëy na nag mën ngaa dem nag di dëttamu fu ne, waaye fii moom fi nga mën a mandee moom. Waaw, kon ñu ngi ciy soññi ñëpp rek, xam ni sëñ bi ñoroon na ko lool, xam ne amul fu dul fii tamit. Waaw, ndax ñun ñi ñëpp fi leen juddoo. Man mi sëñ Amdi Khady la ma joxoon. Waaw, maam Cheikh mi topp ci man di góor it sëñ Amdi Khady la ko joxoon. Sëñ Assane mi ci topp di góor it sëñ Amdi Khady la ko joxoon. Sëñ Fall mi ci topp it sëñ Amdi Khady la ko joxoon. Waaw, nit ki nag dama yaakaar ne ku jébbale sa bopp, jël njaboot gi ña la gën a jege jébbal ko nit, fonk nga ko, waaw, yaakaar nga ko àdduna ak àllaaxira. Waaw, yaakaar nga ci moom it loo xam ne bëgg nga ko ci njaboot gi. Waaw, ndax ku jël loolu lépp dugal fa moom suñu borom dama yaakaar du la xañ lépp nag. Ñu nga xam ne daal sabab bi màggal si fii moom, sëñ bi dafay dëkk. Waaw, sëñ Aziz dafay dëkk. Waaw, dafay dëkk, fii la am. Comme fi lay màggale it, njaboot gi it fii lañ ko mën a fekk si. Waaw, fii lañ ko mën a fekk si. Moom di ñaanal suñu kilifa yi yëpp rek, suñu borom ñoom it yàggal seen gudd, yokk seeni fan, defal leen wér. Taalibe yi ñi ci bitim réew ak ñi ne ci biir réew mi ñëpp, képp ku ñëw ak ku ñëwul rek, suñu borom defal la fajug aaju. Bis bi moom suñu cant daal li sëñ bi woote ñëw sant la ko suñu borom, ñun suñu cant ci biir santuk sëñ bi lañ ko dugal. Waaw, suñu cant moom dugal nañ ko ci biir cantuk sëñ bi rek. Waaw, moom Ci lay gën a gaaw. Waaw, ci lay gën a gaaw. Waaw, nii ñu koy defee tamit moom ca sant suñu borom ci bernde, ñu tàmbale ci ganaar ba ci giléem, waaye it daal koy wéttali ko tamit jaamu Yàlla, jaamu tudd Yàlla, jàng xasida, waaw, def julli ci Yonent bi, waaw, def istixfaar ak lépp loo xam ne rek yaakaar nañ ci aw yiw rek mënees na ko wéttali ko ci bis bi. Kon lépp luñ ci fas rek, yàlla nañ ko Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra defal. Waaw, ñaan Sëriñ Amdi Xadi mu yàgg fi lool te wér, suñ waajur woo suñ borom yokk ay leeram, waaw, taas ñu ci barkeem.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.